Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki alkitaabu wa sunna, ñu ngi dellu siwaat di leen nuyuwaat, di leen balwaaq, di rafetlu seen liggéey bi, di continuer ci thème bi. Xam naa tey dañoo bëgg a indi benn kii bu gàtt rek, incha allahu, bu subaa wala bu ngoonee ñu indi beneen bi ci des. Tey dañoo bëggoon a indi Ibnul Qayyim moom naka la gisee mawdu bi ñu nekk, ndax ñoom léeg-léeg buñ bëggee wax ci ilmul xayb dañuy jël baatu alfirasa. Waaw, dañuy jël baatu alfirasa. Léegi su ma indee Ibnul Qayyim moom ni mu ko déggee ak ni mu ko indee, bu ëllëgee incha allahu ma indi Cheikh Ahmed Tidiane Cherif radiallahu anhu moom itam nan la ko indee. Waaye wuute wuñ ci, wuute wuñ ci. Nit ñu mujj ñii dong ñoo fi indi wuute bi, wuute bu bari bi muy wahabi yu ne yi. Waaye boroom xam-xam yi nga xam ne ak jullit ñi nga xam ne sellal nañ moom, mawdu bi ñu nekk nii moom wuute wuñ ci, moom amuñ ci wuute. Léegi nag wahabi yu ne yi mujj a juddu nag, nga xam ne ñoo mujj a ñëw, ñoom ñoo fi indi seen bu wuute. Moo tax masala bi daanaka jërul boole ci masail xilaafiya yi, parce que loolu moom amul benn jullit boo xam ne sa jullit sell na, wala benn boroom xam-xam boo xam ne sa xam-xam leer na, ngay sikk sàkk naan yonent bi Yàlla xamal na ko xëy ba mu xamalu ko. Loolu moom amuñ ko ci sikk sàkk. Léegi nag dafa am marxala bu ñu war a jéggi, parce que ñu ngi doon wax ci yonent bi am na lu ko Yàlla xamal ci xëy ba mu déet. Defe naa ne dëppoo nañ ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamul xëy ba mu jeex, xamul léppi xëyb, waaye am na lu mu xam lu baree baree bari nag ci xëyb. Waaye la mu xam te mu bari lool ci xëyb, suñ ko seetee ci la Yàlla xam te xamalu ko, day mel ne kon xamul dara, tuuti lay doon. Ndax waaw, ndax wa maa utiitum min al ilmi illa qalilan, kooku kuy mbindeef yaa ngi ci biir. Waaw, kuy mbindeef rek buñ xoolee la nga xam, seet la nga xamul, la nga xam lu tuuti lay doon. Waaw, ak lu mu bari bari lu tuuti lay doon. Am na lu ko Yàlla xamal ci xëyb. Waa léegi ku dul yonent bi nag, koo xam ne ab saxaabi nga wala nga bañ a nekk ab saxaabi, ala kulli xaalin na nga nekk, nga bokk ci awliyaullahi rek, koo xam ne dafa bokk, dafa nekk waliyu. Ndax ñoom boo nee nitu Yàlla, ñu ne ñépp nitu Yàlla lañ. Ñoom noonu la ñuy waxee. Ñoom xamuñu lan mooy istilaax. Nit ñu ne am nañ sañ-sañu di wax, di jëfandikoo majaaz. Bu ñu nee diw nitu Yàlla la, liñ ci jublu mooy waliyu la. Parce que waliyu boo ko seetee mooy koo xam ne buñ nee waliyullahi mooy koo xam dafa féete ak Yàlla, nga xam ne mucc na ci yeneen yi ci des yépp, awaiq yeeg alaiq yi yépp fexe na ba dogoog ñoom, léegi moom féete na ak Yàlla à 100%. Ñu ne waliyullahi, kooku mu nitu Yàlla la. Mais ki nga xam ne Yàlla moo ko bind, dëgg la, nit la, Yàlla moo ko bind, waaye buñ ko doon séddoo, boo xoolee li seytaane am ci moom, ci maanaam seytaane, li seytaane bëgg ak li Yàlla bëgg ci moom, buñ ko doon seet dañuy wax ne dañ koo séddoo mu ca digg ba muy kiif kiif, wala sax seytaane moo ko ci ëppale. Kooku kenn du ko wooyee nitu Yàlla, kooku kenn du ko wooyee nitu Yàlla, parce que féete léppam féete léegu ko ca Yàlla ba mu jeex. Léegi nit kooku nga xam ne waliyu la nag, ak nu mën a tudd ak fu mu mën a dëkk ak der bu mu mën a am, moo xam bu ñuul la, moo xam bu weex la, moo xam bu vert la, der bu mu mën a am, waliyu boobu Yàlla dana ko xamal ca xëy boom ba. Loolu ñu ñëw ci Ibnul Qayyim, dafa wax ci Madaariju Saalikiin, dafa wax ne wal firasatu salaasatu anwaa. Dafa wax ne firasa ñetti xeet la. Mu lim benn bu njëkk bi, mu ne imaniyatun. Am na ci boo xam ne firasa imaniya la, am na firasa boo xam ne ngëm Yàlla moo koy waral. Léegi mi ngi lay leeral lan mooy firasa. Mu ne wa sababuha nuurun yaqdifuhu llahu fi qalbi abdihi. Mu ne sababu firasa bi mooy ak leer la goo xam ne Yàlla moo koy def ci xolu jaamam. Yàlla mooy def leer gi ci xolu jaamam. Ci leer googi ci xol bi lay gisee ay mbir yoo xam ne nit kese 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 ku amul loolu du mën a gis loolu. Moo tax yonent bi di wax: ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nuurillah. Xoolal fi ngay xool mooy jumla bi, fa innahu yanzuru bi nuurillah. Yanzuru bi nuurillahi, kooko mën naa gis, mën naa xam lu baree baree bari loo xam ne day fàddu ci nit ñi ci des.
Te loola kenn mënu koo génnee ci xayb. Waaye nag loola moom itam lu mu bari bari bari, soo ko dendaleeg la yonent bi xam te moom xamu ko, du doon dara. Comme ni nga xam ne li ma la wax léegi ne yonent bi la mu ca xam, la mu bari bari, boo ko xoolee ca la Yàlla nëbb te xamalu ko, du doon dara. Léegi nee na nuurun yaqdifuhu llahu fi qalbi abdihi yufarriqu bihi bayna alxaqi wal batil. Leer la goo xam ne Yàlla moo koy def ci xolu jaamam pour lan? Mu di ci mën a ràññet la luy dëgg ak luy neen. Xam nga waxul ne am njàng la, am mbind la, ab téere la boo xam ne, parce que tey ki nga xam ne balaa moo xam ne lii nii la, fokk mu ubbi téere xool lii mooy dëgg, lee mu du dëgg. Léeg-léeg sax mu ubbi téere ba pare du ko xam. Nga bokkul ak ki nga xam ne yanzuru bi nuurillahi. Kooku naka lay juume su fekkee yanzuru bi nuurillahi? Mu nekk ci lay mën a xàmmee alxaq ak baatil wa sadiq, xàmmee ku dëggu ak ku fen. Firaasa boobu day jaar ci côté yu bari. Mën na nekk firaasa ayniya, mooy nga ne jàkk mel ni mbir rek xam ca leneen ca gannaaw ci jëmmi jàkk jooju. Parce que la ngay xam ca gannaaw du la sa bët gis, waaye loo xam ne leer gi nekk ci sa xol, leer gi Yàlla def ci sa xol, nga xam ne yanzuru bi nuurillahi, bëtu xol boobee moom moo koy gis. Waaye du loo xam ne bët bii nga xam ne bu fattoo nga tuxañu du moo koy gis. Waaw, moo tax am ñoo xam bu ñu nee jàkk mel ni mbir, jàngat mbir ma, seen xol wan leen ca leneen loo xam ne fa lay mujj, wala loo xam ne dana ca xew te loola du mooy. Am na firaasa boo xam ne moom it samaiya la, nga dégg kàddu rek, dégg kàddu rek xam ne bu kii wax day fen, demeewul noonu. Loolu dafay am. Xam nga am na ci yoo xam ne ci kii wax nga koy xamee, mais am na koo xam ne du ci langage bi, du ci dara, waaye bu ko sa nopp déggee, sa xol moo ko dul jël. Parce que nuurun yaqdifuhu llahu fi qalbil mu'min, leer la gu Yàlla di def ci xolu jullit. Loolee dul dëgg na su bëggee tàbbi ci xol bi, tombeeg leer ga nekk, leer ga placé wu, bu boobaa loola du tàbbi. Waaw, bu boobaa loola du tàbbi. Waaw, loolu nag xaala lay doon, nekkul ne nit ki, nekkul ne xaala la boo xam day sax dàkk, nga xam ne waxtu wu nit xam waxee rek nga xam wax na dëggam waxul dëgg. Ab xaala lay doon boo xam ne rek nekkul loo xam ne dafay sax ba faaw pour ñëpp, waaye Yàlla mën naa def ay nit ñoo xam ne loolu day sax ak ñoom ba faaw. Bi ci des mooy mu continuer mu wax ne wa hadihi al firasa ala xasabi quwati al iman. Mu ne firasa boobu nga xam ne mooy leer gi Yàlla di def ci xolu jullit bi, nee na mi ngi aju ci kàttanu ngëm Yàlla gi nit ki am. Nu mu toll rek noonu la firaasaam di toll. Nit ki nu mu gëmee Yàlla, dayoo ngëmam fu mu toll rek, parce que xam nga ngëm yëpp tolloowul, fu dayoo ngëmam toll rek noona lay amee firaasa. Moo tax Sayyiduna Abubakar radiallahu anhu ku ko amoon la, Umar ibnu Alxataab ku amoon firaasa la, Usmaan ibnu Affan ku amoon firaasa la. Waaw, moo tax mu ne faman kaana, Ibnul Qayyim mooy wax de, mu ne faman kaana aqwa imanan fa huwa ahaddu firasatan. Mu ne ku gën a tar ngëm rek, ku gën a dëgër ngëm rek, nee na moo gën a ñaw firaasa, moo gën a ñaw firaasa. Moo tax Usmaan ibnu Affan, Anas ibnu Malik mas naa ñëw fi moom bis. Anas nee na bi may ñëw daje na ma ak benn jigéen ci yoon bi, jigéen ju rafet, ma seetlu taar bi. Nee na bi ma ñëwee toog, nee na Usmaan ibnu Affan ne ma yadxulu alayya ahadukum wa atharu zina zahirun fi aynayhi. Mu ne Usmaan ibnu Affan ne léeg-léeg nit dana ñëw toog fi man, jeexitalu njaalo di feeñ ci ay bëtam. Nee na ma xam ne kii moom man lay wax, moom man lay wax. Ma ne ko awahyun baada rasulillah, ndax wax yu dafa am gannaaw yonent bi? Nee na mu ne ma walakin tabsiratun wa burhan wa firasatun sadiqa. Gis nga, mu ne tabsira, mu ne ko gis-gis la, burhan la, lay la, firaasa bu dëggu la. Waaw, Ibnul Qayyim continue wax ne firaasa saxaaba yi moo gën a wér ci firaasa yi, moo ci gën a dëggu.
Qissa Ibnu Affan boobu, Usmaan Ibnu Affan boobu, qissa boobu Ibnul Qayyim indi na ko ci Madaariju Saalikin, ixtajja bihi aw biha alxaafis Almunawi moom itam ixtajja biha, alxaafis Abdul Wahab Assubki moom itam ixtajja biha. Léegi nag yambar mu taxawaat fee naan qissa bi est-ce que wér naag wérul, kooku da loolu kenn du ko topp, kenn du ko déglu. Waaw, ndax duñ tudd ay kàngam yu toll nii wéral ko ba noppi, benn wahabi boo xam barki démb la judd, amagul 3 at, amagul 23 at, bëgg a taxaw ne naan wér naag wérul ak ilaa ax, ndax rek bëgg a weddi wax ji, looloo tim kenn du ko nangu. Maa ngi jéggalu. Ah, su ko defee beneen bi ci des mooy mu wax ne moom ba tey Ibnul Qayyim mooy wax, mu ne Amr ibnu Nujayd moo wax ne ku ñuy wax Shah al-Karmani dafa nekkoon ku ñaw firaasa, nga xam ne firaasaam daawul mooy. Nee na moom al-Karmani ci boppam moo daan wax ne man gadda basarahu an il maharim wa amsaka nafsahu an alshahawat wa ammara batinahu bilmuraqaba wa zahirahu bitibaaci sunna wa taawada akla alxalaal lam tuxti farasatuhu. Waaw, xam naa kon foofu la ñuy taxawee rek, dañoo xaw a jàpp, bëggoon nañoo dolli tuuti sax, waaye dañoo xaw a jàpp tuuti moo tax. Mais xam naa incha allahu danañ ñëwaat gën koo yaatalaat, gën koo leeralaat, parce que firasa boobu ñuy wax mooy karaama rek. Waaw, mooy karaama rek. Waaw, te lépp loo xam ne karaama la ci ab waliyu, bu ko ab yonent defee, mujiza lay doon ci moom. Waaw, bu yonent bi defee lu ne mel, mujiza lay doon ci moom. Kon nag ñu ngi leen di jéggalu, di leen baalu àq, lu ci dëng rek ci ñun la, waaye lu ci jub ci Yàlla la. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim. Léegi kon xam nga léegi buñ ne la Madaariju Saalikin léegi tahdib nañ ko, léegi da nga xam lan moo tax ñu tahdib ko. Waaw, da nga xam lan moo tax ñu tahdib ko, parce que lépp looy wax ci tasawuf te di ko dëgëral rek, ubbil Madaariju Saalikin nga dëgërale ko foofu. Bu la neexee sax doo ubbi lii sunu mag ñiy bind, boo demee ci Madaariju Saalikin da nga fa gis lay dëgëral la ngay wax ci wàllu tasawuf. Waaw, comme ni nga xam ne boo demee sax ci Majmuul Fatawa da nga fa fekk lay dëgëral la wax. Léegi nag ñuy seet, ñuy laaj, ñuy wax ni xam naa Majmuul Fatawa moom kañ lañ ko war a tahdib, kañ lañ koy tahdib? Comme que tahdib nañ Zaadul Maad, tahdib nañ Madaariju Salikin, tahdib nañ Sahihul Bukhari, léegi Majmuul Fatawa moom kañ lañ koy tahdib? Ci wàllu firaasa. Te tey yaa ngi dégg, xam nga boo demee ci Taqdisul Ashxaas fil Fikri Suufi bi loo bind, boo demee daf fay wax ni Abdul Qadir al Jaylaani, non, waxuma Abdul Aziz ad Dabbaax laa bëgg a wax, nee na taalibeem bi ki defar Ibris dafa wax ne daan nañ toog fi moom, am yuñ koy bëgg a laaj ay masala, balaa ñu koy laaj mu daal di ñuy faf tekkil masala ya. Léegi nag moom mu weddi loolu, moom Ahmad Lo mu weddi wax jooju, daal di wax ne loolu Yàlla rek moo ko mën a xam, parce que ñoom dañoo bëgg a wax ne waliyu bi xam na li nga xam ne mooy def waswasa ci xolu nit ki, te Yàlla dafa wax ne wa laqad xalaqna al insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu. Loolu Yàlla bi mu waxee wa laqad xalaqna al insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, mooy man maa bind doomu aadama, man maa xam li nekk ci moom. Yàlla waxaalewul ci aaya bi ne te du ma xamal kenn lu nekk ci keneen. Yàlla waxaalewul loolu. Léegi kon moom aaya bi daf koo jëfandikoo ci fudul palaasam, wala boog dafa def li ñuy wax layyu a'naaqi nusuus, dafa bëgg a njett loosu aaya bi pour aaya bi tekkiwaale leneen loo xam ne Yàlla boolewu ko ci, te loolu gum ci mën a doon ab tooñ lay doon. Waaw, Yàlla dëgg la, Yàlla moom moo wax ne wa laqad xalaqna al insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu. Ñun Yàlla ñoo bind doomu aadama te ñun ñoo xam la nekk ca xolam, la nekk ca dënnam. Yàlla nee na man maa ko xam, li nekk ci dënn doomu aadama bi, Yàlla nee na man maa ko xam. Waaw, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu. Waaye Yàlla waxul ne maa xam li nekk ci doomu aadama bi te loola du ma ko xamal keneen. Loolu Yàlla waxu ko.
Waxul ne maa ko xam te duma ko xamal keneen, loolu waxu ko. Waaw, kon su fekkee loolu la rek, buñ déggee aaya bi noonu, affaire bi dafay leer nañ. Beneen yoon insha Allahu danaa indi Cheikh Ahmad Tidiane Cherif radiallahu anhu, moom itam firaasa boobu nan la ko leerale. Parce que firaasa bi ala kulli xaalin ak lu la waay man di wax, karaama la bu Yàlla jox waliyu, karaama la bu Yàlla di jox waliyu. Waaw, parce que firaasa boobu Yàlla du ko jox koo xam ne firaasa imaniya, Yàlla du ko jox am yambar, koo xam ne deful ak nenn ak sunna yonent bi, koo xam ne biiram laabul, koo xam ne duggul ci biir qad aflaha man zakkaha, koo xam ne réalisé woo loolu, Yàlla du la jox firaasa imaniya, du la jox firaasa imaniya. Moom daf doon wax ni, moom Alkarmaani, mu ne képp koo xam ne damm nga sab gis ci yu araam yi ba doo xool lu xaraam, téye nga sa bopp ci bànneexi bakkan yi ba doo ci tàbbi, dundal nga sa biir ci fuglu Yàlla, dundal sa bitti ci topp sunna, tàmmal sa bopp lekk lu dagan, mu ne sa firaasa du moy, loo firaasa noonu. Kon Ibnul Qayyim nag bi mu waxee loolu ba pare nag, ci la jàll nag ci Ibnu Taymiya, firaasa yi mu doon def nag, wax gi mu wax ne tataar yi danañ fi dugg, bi yoon danañ gañe jullit ñi, bu nangamee danañ duggaat, waaye buñ duggaatee jullit ñi danañ leen gañe, ba noppi waat lu mat nangami ngiñ. Bañ naan ko waxal insha Allahu, mu ne insha Allahu taxqiqan la taaliqan. Mu indi firaasa yooyu. Waa léegi loola firaasa bu fekkee daf lay won lu dikkagul, loola ku ko mën a génnee ci xaybu. Xam nga léegi li nga dul mën a dégg, da ngay gis koo xam ne day bëgg a rey boppam ci wàllu xaybu, naan xaybu, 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 loolu xaybu la, kenn xamu ko, Yàlla nga xam xaybu, kenn mënu koo xam. Te léegi boo ko waxee firaasa mu nangu ko, te firaasa maanaam baat yi ñoo bokkul rek, parce que yii yëpp xeet la ci karaama. Bu dee ab yonant la, mujiza lay doon ci moom, bu dee ab waliyu, karaama lay doon ci moom. Yii yëpp xeet la ci karaama. Waaw, parce que Yàlla dafa wax ne aalimul xaybi fala yuzhiru ala xaybihi ahadan illa man irtada min rasul, parce que daf koy jox ci mujiza loo xam ne dana mën a wax lu dikkagul. Te lépp loo xam ne dagan naa nekk mujiza ci ab yonant, mën naa nekk karaama ci ab waliyu. Waaw, moo tax ku weddi karaama awliya yi, weddi nga mujizaatu yonant yi. Léegi faraasa boobu, bu la neexee nga tudde ko karaama, su la neexee nga tudde ko ilmul xayb, lu mu ci mën a doon daal lu dikkagul la, wax lu dikkagul la. Waaw, lu mu ci mën a doon wax lu dikkagul la. Wax lu dikkagul nag tamit noona, te du moy, te doo juum, te doo ci ragal dara. Loolu ixbaarun an xaybin la. Kooku moom amul sax luñ ci werante. Kon nii la ko Ibnul Qayyim waxe. Te itam yemul foofu, dafa indi ay exemple bi mu paree, dafa indi Ibnu Taymiya ci boppam, wax Ibnu Taymiya nam leen daan waxe yuy bëgg a ñëw. Bam naan ka sax boo defoon ak ñoon ñun nii nga xam ne, parce que dafa wax ne daan nañ toog fi moom am suñuy aajo yuñ koy bëgg a wax, balaa ñu koy wax nee na mu faf ñu ko leeralal. Bañ naan ko boo defoon ak ñun nii dana tax ñu gën a jub, di ñu xamal yi nekk ci ñun dana tax ñu gën a jub. Nee na ba Ibnu Taymiya ne ko su ma defoon noonu du ngeen muñ ak man benn ay bis, wala mu ne du ngeen muñ ak man benn weer. Dafa sikk sàkk ci ay bis la wax wala weer la wax. Loolu de la Ibnul Qayyim wax ci Ibnul Qayyim ci wàllu firaasa.